Mbokku site internet Aduna Buzz TV, li gën a fës ci boppam xabaar dañ koy dooree arrestation bi nga xamante ne jamono ji def nañ ko ci ndodd ki nga xamante ne moom mooy Pape Ndiaye, nekk journaliste ca Walfadjri. Nag moom nag dañ ko dal di rek convoqué niki tey jii. Ki ko convoqué mooy sûreté urbaine, ginnaaw bi mu xamle ci ab émission Balance que ne 19 substituants yi nga xamante ne moom moo waroon procureur, ñoom nag ñoom ñoo daal di gàntaloon li nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ab procès. Waaye nag mbir mu nu mel naqari ki nga xamante ne moo fi nekkoon ancien procureur di wuyoo ci turu Amady Diouf. Moom nag dafa daal di rek bañ lu mel. La mu daal di xamle mooy procureur bi dafa jëloon rek dogal définitivement basé fi nga xamante ne moom mooy ci yoon ngir amal boobulee procès. Waaye nag ba ñu seetee seetaat, 19 substituants yooyu nag dañoo daal di rek appliquer li nga xamante ne moom mooy loi. Mu mel li nga xamante ne loolu mooy loi, mu niru ne rek ñoom ñooñu ñoo sàkk woon ngir ci parquet bi ngir mu classer dossier boobu sans suite. Sortie boobu noonu nag nga xamante ne kii di parquet bi nag moom lañ wax ne moom moo ko daal di def, te ki nga xamante ne moom mooy journaliste bi daal di koy fësal, fas yéene nag jur problème bu réere, ndax bu ñuy sukkandikoo ci ñoom, nee nañ ki nga xamante ne moom mooy Pape Niang nag daal ñu ko arrêté ndax dafa joxe xibaar yoo xamante ne wérul, waaye te xibaar yoo xamante ne dina mettre en mal ñoom ak population bi, te duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg.